Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne bii yéen a ngi ñuy seetaan. Mbégte ak contentement la ñuy am, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci stade Ely Manel Fall. Li ñu fi dajale mooy Sidi Diakhaté production. Tëgg journée bu mag, tëgg journée bu neex. Incha Allah mu war a am le 20 mars bu ci Yàlla àndee fii ci stade Ely Manel Fall. Sidi Diakhaté nag nekkatul promoteur bu ñuy présenté, ndax macha Allah marqué na empreinte am ci wàllu làmb. Ku nekk xam na ne promoteur buy décentraliser làmb la, promoteur buy yaatal làmb la. Loolu moo ko andi fii ci diwaanu Njaareem, mu tëgg fi combat bu mag, combat bu neex diggante Buubu Caski, xale bi nga xamante ne bii macha Allah mbër mu mu jàkkaarlool jàpp na ne moo la mën, wante nag muy jàkkaarloog doomu Mbàkke, xale bi yeewoo Mbàkke, mën a bëre, am fulla, am fayda, am gannaaw. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Man nee naa leen doomu Mbàkke bandi géew laa ko tuddee. Waaye nag dafa yeb client ba nga xamante ne bii fu mu koy yekkalee moo ko jaaxal. Le 20 mars incha Allah lépp dana leer. Wante tey présentation combat préliminaire yi fi nekk rek lañ leen di defal. Gannaaw ba ñu nuyoo suñu confrères yi fi nekk yëpp, ñaanal leen jàmm, ndax làmb fu mu àgg ñoo ko fa àggale. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Giriyaas, nuyu naa la.
Maa ngi lay bëgge, di bëgge gaa yëpp, leen ziyaare. Waaw, kii moom jarul wax bi, jarul muy gudd sax. Waaw, kii moom jour ba moom dina neex, dina yëngu. Waaw.
Le 20 loo koy andil?
Waaw, lépp laa koy indil. Naa ko indil xeex, naa ko indil bëre.
Grillage bi dana fatt wala day yaraax?
Ah, xoolal rek, day teye. Xam nga grillage moom daa dëgër.
Grillage dafa dëgër.
Waaw.
Mais est-ce que du ko dajji?
Non, ma kii mënu koo daj.
Nee na ma da koy dajji.
Mënu koo daj. Kii fu ma jaar jaaru ko. Waaw.
Grillage mi amul lu ma koy wax. Le jour sa dina xeex, dina bëre.
Ah bon?
Mu neex ko mu xeex, mu naqari ko mu xeex, mu neex ko mu bëre, mu naqari ko mu bëre. Kii deful dara, kii di tapet.
Ñu jàkkaarloo caméra bi.
Ragal la, dina xeex, dina bëre. Yow ñu dikko la micro yi ngay wax di yot, da nga xeex, da nga bëre. Tapet nga. Loolu la am lu ma koy wax, na taxaw dëggal boppam rek le jour sa. Waaw, ma teg ko lu metti. Du man ak moom. Ba Serigne Saliou du man ak moom.
Xam nga sew diis bi ngay bëreel?
Xam naa sew diis bu baax. Waaw.
Loo koy andil?
Dama koy duma, dama koy daan.
Dégguma.
Dama koy duma, dama koy daan.
Foo teg loolu?
Billaahi doole rek. Billaahi dama koy duma, dama koy daan.
Su xeexee?
Su xeexee ma duma ko.
Su bëree?
Su bëree ma daan ko.
Yomb na de.
Waaye yow dafay yomb, noonu lay yombee sax ci géew gi. Seetaanal.
Le 20.
Kii du maag moom, billaahi wallaahi du maag moom. Seetaanal combat bi.
Sew diis sa waay nee na soo bëree mu daan la, soo xeexee mu duma la.
Waaw, kii nag moom li may wax ak moom bëriwul. Waaw, parce que li mu wax na doon lu mu gëm rek. Barki maam Serap Fall laa lay waatal. Su gëmee li muy wax, laa mujj du yàgg. Waaw, na ko gëm rek, loolu laa am si lu ma koy wax.
Ñaata combat nga def?
Kan man bëri naa 8 combats.
Ñaata victoire?
7 victoire, benn match nul.
7 victoire, benn match nul.
Waaw.
Palmarès bi baax na. Macha Allah.
Waaw, kii deful loolu. Te du gaaw mu def ko.
Di nga ko won diisaayu loxo bi ak diisaayu yaram.
Man weñug raay laa.
Weñug raay.
Weñug raay. Gis nga ni mu sewee, waaye saxaara fay daw. Saxaara ko ëpp fuuf.
Dégguma de, waxaatal loolu.
Ma ne man weñug raay laa la weñug raay. Saxaara fay daw. Saxaara ko ëpp fuuf. Waaw.
Saxaara ko gën a diis.
Ah, waaye moo fay daw te raay bee koy yóbbu. Kon nag kii xam nga ne man ak du man ak moom. Ku jaay téeméeri màggat suñ la laajee sa njëgu maam du la jaaxal.
Waaw, dëgg neexul. Tey wax moo ñu fi dajale, wax mënul ñàkk. Sa adversaire nan nga koy waajale?
Waaw, ni ñu koy waajale mooy comme ni ñu waajalee combat yi rek. Waaw, ñun moom yaakaar naa làmb duñ ci gan. Ñun ñam nañ ko. Waaw, xam nañ li muy saf quoi, mooy loolu noonu. Moom na pare li mu war a pare rek. Moom li mu war a waaj rek moom na ko waaj te xam ne wallaahi am na bés. Am na bés bu baax a baax a baax.
Combat bi foo ko teg?
Combat bi fi ma ko teg mooy ñëw entraîné, ànd ak samay mbokk, ñëw def li ma war a def, suñu borom may ma ndam ci kàttanu Yàlla, te am naa gëm-gëm boobu te loolu indi incha Allah.
Lum la jaral?
Waaw, lépp nag. Lépp, parce que dañ ne làmb la, fo la.
Moom nee na bakkanam la ci teg de.
Waaw, mais d'accord, xëy na loolu la ko jaral, mais na xam ne moom lu mu ko jaral rek jaral na lu ko ëpp. Parce que alxuraan karim, lu mu ko jaral jaral na. Fowuma, ñëwuma sax ngir théâtre wala ay ñëw nangam nangam, damay ñëw dëggal sama bopp, jël li may jël dem.
Ah bon?
Kii du ma ak moom sax, wallaahi du ma ak moom.
Siteu, man Siteu taxumaa jóg.
Lu tax?
Barke maam si Ibrahima Fall, Siteu motuma ngoon ba mooy mot xëy.
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg man xam naa ko. Kii maa ko daq a bëre, Maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole.
Man ndeke de comédien laay bëreel quoi.
Billaahi wallaahi. C'est que man nag dafa am lu nekk si man man wax mu ne mu ma ko.
Ku may bëreel théâtre kat la ndekete.
Wallaahi la si wax mu ne wu ma ko. Man xam lan laa mën.
Wallaahi ay saaneex yooyu laay bëreel ndekete de.
Ma ñëw jour ba ma sumeeku fii, ñëpp xam ne man du ma wax kat. Mais gis nga mën ngaa taxaw fii nag wax. Mais jour ba suñ sumee koo fee lay neexee. Waaw. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di woo ñëpp.
Nee na moo la ëpp doole, moo la mën.
Non, loolu waxam la rek, loolu da koo neex muy wax rek. Loolu da koo neex muy wax rek. Mais ñun ñaar suñ jàkkaarloo fii nii ñu jàkkaarloo war naa xam ne ëpp ma doole, ëpp ma kii. Non, mënul nekk.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Man bii mooy sama premier combat.
Bii mooy sa premier combat.
Bii mooy sama premier combat, waaw. Waaw.
Sa première na Ah.
Sama premier combat mooy sama premier victoire. Waaw, incha allah.
Mais nag maa ngi lay ziar, fooy jaar gaynde?
Tey Mbaye Babacar, aw ma lu may wax, dama amel bor samay supporters, damaa liggéey lu metti ñëw juum.
Dafa am ci loo jógee.
Liggéey lu metti ñëw juum, yàlla may ma ci defet. Loolu noonu damay wan ne samay supporters nekkul ci man, lu yàlla dogaloon la. Kii su ma nekkee fii nii di wax muy wax daf may yeb te sax du ma moroomam, làmb sax boole wuñu.
Waaye kii nga jël avance am naan du ma moroomam, yow tamit nag baal si yi ngay def.
Bu bés baa incha allahu rabbi li ma la wax di nga xam lan moo tax ma wax la ko.
Ah, man comprendre ma de gaynde, sa waay dalaa xeeb nag.
Lu mu wax rek, waaw, waxam rek la wax. Nee na damaa xeeb. Kon waru moon a jël lamb la. Waaw, man damaa jaar si samay morom di daan ba egsi si moom. Waaw, sama grand frère la nag, champion la, lamb ñu boole. Suur ba na taxaw dëggal boppam rek, ma defeere ko.
Del xool caméraman bi, del xool caméraman.
Ma ne suur ba na taxaw dëggal boppam, ma defeere ko.
Damaa dégg sànq nga ne su nee rambax.
Ne bu nee tekk.
Waaw.
Tekk woon ko yoon, waaye bu nee rambax dégg paccax.
Loolu mooy lan?
Mooy bu yaroo ma daan ko jël bu yaru. Bu dof dofloo ma dóor ko mu daanu.
Wax ji bu ko guddal jaru muy gudd.
Maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre, dama koy jàngal bëre.
Gis nga kii xam na kan mooy nag bi. Barki Serigne Bamba Mbacke boo taxawee naa la duma ba nga bëgg a dee ma daan la.
Yow waay ba xawma la, man xawma la, xawma la. Yow doo xeexkat, doo xeexkat.
Du ma nekk fii sax di wax ak yow ngay am lu la neex.
Su ma la jàppee rek defeere la.
Te sew tàppet nga, xool ma si biir bët.
Xale bu ndaw laa. Boo ma xoolee rek nga xam ne du ma tapet.
Amoo fitu sax xool ma. Barki Serigne Bamba du ma sax sa
Boo ma xool champion.
Bàyyi leen sama wax leen rek, bàyyi sama micro.
Suur ba dama lay dóor nga daanu.
10,000 morom maa leen mën.
Far force dama lay duma nga daanu.
Incha allah. Fii la, xoolal fële. Xoolal fële, xoolal fee, xoolal fee, xoolal fee, xoolal fee, xoolal fee.
Kam jeg doole. Kam jeg doole. Su ma la jàppee dama lay defeere.
Nekkal fii di ndallu rek.
Combat bi bu doonee samedi, àjjuma si guddi laa la defeere.
Nekkal fii di ndallu rek yow.
Ah,
Combat bi bu doonee samedi, àjjuma si guddi laa ko daan.
mbokk yi, kii ma taxawal nag, kii mooy Ngagne Diagne moom Alaaji Gasub Diagne, kii mooy saltige Bawol. Li ñu naan doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la mës a ñam. Te ku juddoo ci bisaab màggee ci Dakar, kenn du la laaj forox ndax toll ngay def. La nekkoon ci góor gi yëpp mi ngi ci moom. Ki nga xamante ne bi mooy Sidi Diakhaté production nag dafa àndandoo ak saltige Bawol. Ma ne ko Sidi Diakhaté production ànd nga ak ku mët a àndal, ànd nga ak Bawol, ànd nga ak Mbayaar, wante ànd nga ak Njaareem. Ndax boo duggee Jurbel ànd ak saltige Bawol def nga li nga war a def. Ngañ, foo leen toll ci waajtaay bi ak combat yi nga xamante ne bii taxawal ngeen ko, bi ngeen koy taxawal, ndax am ngeen ci ay jafe-jafe?
Waaw Mbaye, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di nuyu baax a baax képp koo xamante ne teew nga fi rek. Sidi nag amoon yéene dugg si Njaareem en tant que promoteur bu dëkk Thiès. Loolu ñu rafetlu ko. Saa su ne li may wax yow loolu xam nga ko. Saltige bi amatul jotu làmb sax, mais nag sañu ma sama askan soxla ma moo leen di jàppale. Ma bañ cee dugal sama loxo.
Sa diggante ak Sidi Diakhaté lan la avant tout?
Waaw, loolu moom sama diggante ak Sidi Diakhaté làmb la rek.
Combat yi jafe woon na bi ngeen koy taxawal wala jafewul? Ndax combat bi ngeen décroché dafa rëy, doomu Mbàkke ak Buubu Caski.
Waaye combat Waaw, comme combat boobu moom wala combat yi doomu Mbàkke boobu Caski bébé Bala Bonis ci biir jamono man rek maa ko mën a décroché. Jafewu doon nag ndax lamb yi mbër yi ak lamb yi ak ménagères yëpp suñu borom dogal na man maa leen yëpp te ñu nangul ma ko lool nag. Moo tax jafewu doon ci man.
Ñëwu Sidi Diakhaté fii ci Diourbel noo ko gisee?
Waaw, sant yàlla bu baax a baax, rafetlu ko ci ñëw gi nga xamante ne bii moom la ñëw fekk si waa Diourbel. Waaw, sant ko, waaw, rafetlu nañ ko daal bu baax a baax.
Yéen manager yi tàllal ngeen ko loxo, yombal ko combat yi.
Waaw, yombalal nañ ko lépp wax dëgg yàlla ne parce que combat boo xamante ne bii ne kii na ko rek amul benn jafe-jafe. Waaw, combat yi vraiment teg nañ ko fi ñu ko war a teg ci waxaale beeg yëpp daal.
Ñëpp.
Looy wax Mbasis?
Mbasis aw ma lu ma koy wax.
Ah,
Wallahi aw ma lu ma koy wax.
soo ko waxul mu wax la de.
Dafa am lu tax moom xam na li tax ma wax la ko.
Lan moo tax?
Dul waxu léegi fu mu toll nii.
Ah, mbër Mbasis sa waaye ngi lay cax de, nee na dafa am lu tax nanguwul la wax ak yow te yow xam nga li tax.
Ah déet, man kay xaw ma ci dara. Xëy na daa gëm boppam rek. Kii moom li ma koy wax bariwut.
Ay 45 secondes. Duñ fay ko daanu ma ko.
Ah waaw, mais mbër, bàyyi sa xel mi ngay foowe nag. Xool nga kii sawaay ni mu toll nga daan 45 secondes yow ak moom. Kon da nga bëgg a wax sawaay benn ñebbe ci cin la.
Waaye yow benn jëba ci cin la kay. Barke borom daaru, kii dama koy daan.
Ah.
Billaay walaay, dama koy daan.
Foo teg loolu?
Gëm sama bopp. Gëm ji nekk sama ginnaaw.
Xool caméra.
Barke borom daaru. Billaay walaay, kii dama koy daan. Kii taxu ma jóg. Billaay walaay, kii taxu ma jóg.
Di fàttali axlu làmb comme ni roi des arènes di yeewoo Parcelles Assainies, drapeau du chef de l'État, noonu lay yeewoo fii ci diwaanu Njaareem. Jurbel dëkku làmb la, Jurbel dëkku aada la, Jurbel dëkku cosaan la. Kon Sidi Diakhaté bu ñëwee tëgg fi journée, mën naa ne daa jël mbattu rek delloowaat ko ca ndaa la.
Non, man li damaa prouvé père, parce que alxuraan kër bi damaa prouvé li ma def fii booy ay mbodom sogoon lañ quoi.
Ñaata combat nga def?
Def naa 4 combats, 4 victoire.
Zéro faute.
Maa la wax loolu.
Le 20 lan mooy am?
Kii ndef la ngay wax di alias Labali, foo jaar ñam.
Alias Labali.
Labali.
Ndefleng alias Labali. Mu ne ma alias Labali.
Foo jaar ñam.
Labali looy labali?
Moo kii dama koy labale bu nooy. Xam na bu baax, gisoo mu taxaw fii di yàq ay fii di commencé lox, yaa ma gën a xam di pat pat yi.
Ndef wolu nga sa bopp de, tey mu neex ci ay victoire la toog de.
Bilaay wala non, lii di combat fi ma affaire yi fi ma nekk la rek, mais xam nga ne maa kii di combat. Ponk laa soxla ñu commencé di ruux.
Ponkali.
Waaye kii xam nga ne mbërëm soga la sama kanam.
Non, kii li ma koy waajal moom xam na ko. Kii li ma koy waajal xam na ko, xam na kii tey mu neex. Yàgg na maa seetaan. Kii bu taxawee dinaa ko duma ba ñëpp xam ne nii duma naa ko. Kii nee naa la dama koy yettaat, kanam gi laay yettaat.
Xool caméra yi.
Kii boo gisee ak ñaawaayam bii nii moom laa bëgg a dem fee ne jël dem si paakaloo jënd jël ab serem di ko yett, kanam gi laa yettaat. Yow xam nga, waaw, noonu la demee nag, noonu laa koy yette waatee.
Ni ngay def bant yi nga koy def.
Kii mosquée laa koy def.
Xoolal fee, xoolal fee. Loo koy def?
Dama koy def mosquée, kii dama koy yett. Maa la wax loolu noonu. Kii jour combat ba lenn rek laa la wax, mu dëggal boppam taxaw xeex. Man ren rek laa koy ñaan, dañ ne Ndefleng dafa mën a xeex. Na taxaw man ak moom laa la wax, 3 minutes man ak moom ñu taxaw ñu xeex man ak moom.
Ah bon, ñeme nga loolu yow?
Amul reculer, barki Serigne Touba bind naa ab cercle man ak moom, ma taxaw si cercle bi moom mu taxaw, man ak moom ñu taxaw xeex, ma duma ko.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si 3 combats 3 victoires.
Ah bon, amu ko defet.
Non, amaguma defet, man du ma am defet.
Waaw, mais combat bi li ci garaaw mooy ñoom ñaar ñëpp kenn amagu ci defet. Te le 20 il faut am ku daanu. Man nag xaw ma kan mooy daanu.
Non, moom mooy daanu, Ndefleng mooy daanu. Kooku dégg na muñal yàgg na.
Ah,
Dégg na muñal, muñal bi yegsi na si moom yàgg na, loolu waxaatuñ ko.
ba mu jëlee avance bi.
Waaw, ba mu jëlee avance bi rek la daanu.
Xoolal fee.
Dafa fekk ka nga xam ne ni ñëpp dañ koy teggi, kuñ jox avance am mu daw ko, moom mu ñëw jël ko, muy tey mu neex. Xëy na tardement moom moo am si làmb rek ma tardé ba kii, mais seetu ma woon Ndefleng mii nii. Man ba may bëre fii ñëpp a ma xam fii nii, njaareem ñëpp a ma xam ba may doog a tëll fii di bëre fii nii. Xëy na tardement laa am si làmb, gëj a bëre, loolu moo ma jàpp. Mais xool ma woon Ndefleng mii nii. Te kii bu jour ba incha allahu rabi lañ 20 laay ñaan yàlla, yàlla may ñu wër, may ñu wërle. Jour ba ma ñëw ma jàpp ko duma ko daan ko. Kii du ma ne dama koy ñëw daan ko de, dama koy ñëw forcer ko duma ko daan ko, loolu laa koy def.
Mais ñam dafa mel ni adversaire am ñëwul. Xaw ma nag lu ko tee ñëw, xaw ma dafa ruux, xaw ma dafa daw, xaw ma dafa nekk ci entraînement yi. Sa adversaire Zarko loo koy wax?
Sama adversaire amul leneen lu ma koy wax parce que moom ñëwul. Bala moo gën a neex moom mu ñëw. Su ko defee ku si ne xam li ngay wax sa morom.
Ñëwul mais mi ngi lay seetaan nii ci télé bi, loo koy yóbbante?
Non, li ma koy yóbbante mooy que yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bis ba yàlla may ma ndam si kawam, loolu laa koy yóbbante.
Mais ñam xam dañ ko gëj a gis ci làmb, lan moo tax retour bi, lan ngay andi?
Non, retour bi moom du yomb. Lu saf sap laa indi parce que benn moment dama bàyyi, dama tegoon làmb ji si suuf parce que am na yenn activité ya nga xamante ne daf ma ko doon xañ quoi, muy sama wàllum jàng ak yooyu. Mais bi ma demee jàng ba nga xamante ne man atteindre naa sama objectif, si la retourné waat, ma gis ne boo yi nga xamante ne yu bëri dama leen fee bàyyi woon, puusuñu paasuñu.
Demuñu dikkuñu, nga bëgg a ñëw defal leen bagage.
Waaw. Ah, loolu laa bëgg de.
Mbaa def bagage bi du féetee ci beneen côté bi.
Man daal maa ngi ñaan yàlla, yàlla may ma ndam si kawam. Loolu kese laay ñaan yàlla. Aussi di woo ñëpp ñu ma doon jàppale si combat bi, di leen xamal ne retour laay def te retour du yomb.
Ñam xam is back.
Is back.
Ñu taxaw nag ak Sidi Diakhaté, taxaw ak waa CRG bu Diourbel. Ki nekk sama wet mooy Etienne Ngom di vice président bi. Etienne, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la laaj ñëwu Sidi Diakhaté fii ci Diourbel en tant que membre CRG, noo leen ko gisee?
Gërëm Yàlla di sant ki nga xam ne mooy Sidi Diakhaté ci li nga xam ne defal na ko Diourbel, parce que tey xale yi fi daje yëpp, maanaam mën naa jàpp ne mooy vainqueur Diourbel. Tey yaakaar naa bés boobu jotee ku namm làmb di nga ko gis. Def na lu rëy nag. Lu rëy mooy ñëw jël li nga xam ne mooy Wextan yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem, mu boole leen ci benn journée. Mu nekk affaire bu am solo. Mu nekk la nga xam ne Njaareem da ko soxla woon. Mu toogee nag ba mu ñëw andil ñu ko, mënuñu def lu dul gërëm ko, sant ko, di ko xamal rek ne CRG dina ko gunge ci bés ba, ci ni mu ko war a gunge. Te yaakaar naa ne bu ñëwee bu dina dellu si waat, ndax dinañ ko defal la nga xam ne promoteur jaar na fi te defaluñ ko. Parce que nag aussi ni mu taxawee moo tax, parce que ay promoteurs nationaux jaar nañ fi. Ni mu taxawee tey, taxaw ni ak xale yi pour lu mosu fee am. Kon bu ko defee nag wàllu CRG mooy jàppale ko ni mu ko war a jàppale. Te fas yéene nañ ko jàppale, dinañ ko taxaw ni ñu ko war a taxawee.
Suñu ñëw fii dañu fi ñëw ngir làmb, mais nag dafa am jëmm joo xam ne ñun fu ñuy jëm rek kasketam la ñuy yóbbaale, mooy Sidi Diakhaté production. Muy nit koo nga xamante ni ku nekk xam na taxawaayam ci làmb ci biir Sénégal laay wax, ndax waxatuma Sidi Diakhaté bu Thiès. Waa Thiès sax jamono ji yëpp wax ji bari na parce que dañu yaakaar ni ñoom rek ñoom moom Sidi, ci Sidi international la. Ndax ni ma leen koy waxee fii mu ñëw ni ci Diourbel le 20 mars bu ñu fi jógee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Mbuur la ñuy njëkk a jaar. Bu ñu fa jógee dem fu mel ni Louga doog a dellusiwaat sax Thiès gi nga xam ne fi lañ dëkk. Kon mu mel ni kon Sidi Diakhaté du benn raison moo ko moom, Sénégal moo ko moomal boppam. Njaareem nag man maa fi am ay soppe, am fi ay xarit, daan fi seetaan si làmb, gis ñu bëgg làmb lool, mu wóor ma ni ku ci jàpp, ku leen jàppale seen làmb mën naa gën a dem ci kanam. Defe naa bi ma fiy ñëw interview bi ma fi njëkk a jël, yow yaa ma ci jël, laaj ma lan nga gis ci làmbi Njaareem ci luñ ci war a yokk. La ma la ci waxoon ba nga ni ci tànk yooyu laa ne mooy gis ku leen jàppale. Am nañu ay mbër nanga nañoo seetaan si, mais amuñu ay promoteurs yu leen di tëgg. Loolu mooy sababu comme am naa fi ay soppe ma waxtaan si ak ñoom. Ah, bi ñu déggantee ku mel ni xaws ba ci ngañ saltige, bon buñ ma xamalee loolu ni ma vraiment bëgg nañu nga ñëw fi. Sidi nag comme man Yàlla dogal na muy sama mag, ma bokk ci ay conseillers am, lépp lu ma gis loo xamante ne làmb soxla na ko rek daf ma naa ko wax. Bi ma ko waxee ne nañ dem Diourbel, def ma ni loolu du ma ci teg baat. Ni ma demoon naa fa seetaane fa làmb, am fa ñu ma fa xam, mais comme yow yaay sama porte parole di sama loxo ndejoor, xoolal kan nga fay orienté. Ma waxtaan ci ak ngañ, comme ngañ sama genn wàll la, mu ñëw waxtaan ci ak Etienne, ñu taxawal fi bis bu mel nii. May sàkku ci waa Njaareem, bis bi nekkatul bisu ngañ, nekkul bisu Babacar, nekkatul bisu Sidi Diakhaté, bisu làmbi Njaareem la. Nan ci jàpp làmb ji réussir, ñu am promoteur boo xamante ne dafay basé wu comme ni mu basé wu biir Thiès. Parce que waxuma la fii ngeen di wax ay drapeau chef de l'État, mais lambi Korité buñ jógee ci lamb ji incha allah bala ñu fay jógee mën nañ fee taxawal combat Korité. Loolu moom dañ leen koy promettre bala ñu caa egg. Pour mu kàddu bu gàtt daal mooy dama bëgg dama leen koy dénk. Li ngeen di def ci làmb xam ngeen ko. Promoteur bu nekk jaar na fi, mais bu fi ñëwee ba jógee fi di nga xam ne promoteur bu mel nii mosu fi am.
Sidi, kàddu gu mujj gi yow lañ koy jox. Bi nga ñëwee Diourbel, naka nga gisee accueil bi ak lan nga réserver waa Diourbel incha allah le 20?
Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, ngay suma turandoo. Di gërëm di sant waa Njaareem. Dama fi ñëw seetaan fi làmb, seetaanaat fi làmb, mu nekkoon booba taa ci stadium bi. Ma gis organisation bi ni muy demee, xam ni ñi bëgg nañu làmb te mérité nañu aussi ku leen gën a jokkaat doole, parce que CRG bi gis naa ne ñu ngi appuyer jeunes yi bu baax a baax. Loolu ci idée boobu ci laa amee woon. Bon, ma waxtaan ak yenn promoteurs yi fi nekkoon, ñu accueillir ma noo xam ne nag keroog suma xol seddoon na. Ma ñëwaat fi deuxième fois, troisième fois yëpp di assister làmb. Ba benn bis ñu tuddee fi sama benn xarit aussi, Dame Diop, benn làmb. Donc monsieur le ministre Dame, ma koy nuyu bu baax, donc suma xarit la. Ma ñëw fi donc ànd ak ñoom ñu ñëw ci làmb ji. Donc boobu ba léegi daal suma xel mi jàpp ne fii war nañ fee tëgg, ba tey jii Yàlla nga koy soog a dogal. Etienne, waxal ma le président Mbaye Diaw, président du CRG de Diourbel, Sidi Diakhaté ngi koy gërëm, di gërëm képp koo xam ne membre CRG bi. Mais bi ñu jëkkee ñëw fekk la fi, lépp loo xam ne bu fi président bi nekkoon loolu lay def, def nga ba def lu ko raw, parce que accueillir nga ñu dans les meilleures conditions. May gërëm tamit képp koo xam ne doomu Njaareem nga, rawatina nag di féliciter aussi l'ensemble des lions du Sénégal ci Coupe d'Afrique bi ñu jël, rawatina nag doomu Njaareem bi nga xam ne keroog donc ku nekk gis na muy Mouhamadou Bamba Dieng. Ku nekk gis na ni moom c'était un grand lion. Donc bisu làmb ja sax incha allah dinañ avant làmb ji dinañ dem waxtaan ak ay waajuram pour wan ni ko ñu xale bi dinañ ko ci defal cër bu am solo parce que mérité na ko. Moo waral ñu jël initiative bi ni dañuy def làmb bi fii ci cadre décentralisation boobu nag. Képp koo xam ne aussi jëkk nga maa gis waajuram aussi ba boo nga wax ko ni ko kat ah làmb ju mag ji Sidi Diakhaté di tëgg Thiès daal nee na pour delloo waat njukkal suñu doom, suñu jarbaat, muy ki nga xam ne moom la Yàlla def moom rek keroog moom moo doon représenté drapeau Bawol bi yëpp. Donc muy sëñ Ahmadou Bamba Dieng.